Tukki tukkeem ba dem Ndar. Waaye Seydina Limaamu xamaloon naka ni boo tukkee Ndar, loo ci dund daanaka bénéfice la ci yow. Ba mu jugee Ndar ci la daanu feebar moom Seydina Issa Rohou Laye. Lu ne daj nañ ko ngir mu wér, lu ne lu ñu yaakaar dem nañ ca. Cheikh Jibril bi nga xam ne mooy waaju Imam Mouhamadou Saxiir ak ki ñuy tuddee Baye Mor Marème Diop, nekkoon grand serigne de Dakar, ñoo yoroon lépp loo xam ne jëm na ci fajum olof. Mais pour wane équilibre Seydina Issa Rohou Laye, ci même instant yi am na ñoo xam ne ñu ngi lijjanti nan lañ koy faje faju tubaab. Seydina Issa Rohou Laye accepté ñu yóbbu ko hôpital Dantec gi ngay gis. Wax nañu ne bi mu demee, laata muy dem la oo jigéenam. Et dama bëgg ñu bàyyi bu baax xel ci rôle yi Seydina Issa doon joué loo. Jigéenam la oo ak ab xaritam, ne leen buñ mën a ree opéré, bañ leen, ndax li Yàlla def ci sama biir mbindeef waru koo gis. Ba mu demee Dantec, ñu diagnostiqué ko, war ne dañ ko war a opéré. Seydina Issa bañ, dellu Cambérène. Lamine Gueye ñëw ànd ak médecin chef bu Dantec ak beneen médecin bu principal, ñëw ngir convaincre Seydina Issa Rohou Laye nekk boo accepté sax ñu jël benn classe ci école Cambérène, transformé ko en salle d'opération, ndax ku mel ni yow waruñ la bàyyi. Seydina Issa Rohou Laye gàntal leen, ne leen li tax ma gàntal mooy damay suivre ay instructions, moo tax maanaam li may def dañ ma koy wax. Keroog am na doomu Blaise Diagne, docteur Adolphe, ñëw na ci moom, nuyu ko, mu ne ko: "Ah Adolphe, kontaan naa ci yow de, man sa yow sama doom nga, man sa bàyyi laa." Mu ne ko: "Doo sama bàyyi dara, boo doon sama bàyyi di nga nangu ñu defal la opération, ndax valeur bu mel ni yow, ni nga jëriñ, nga mën a ni nga mën a jëriñee àdduna, kenn waru la bàyyi ngay dem." Mu ne ko: "Wax nga dëgg, waaye mënumaa juyoog sama borom fi mu toll."
Est-ce que
Keroog Seydina Issa Rohou Laye toog na ci ab ëttam. Le jour fatidique ñëw na, mooy aaxiru ayyaame, ki nga xam ne moom la mag ñëpp bëggoon, ki nga xam ne moom la mag ñëpp wegoon, ki nga xam ne moom la mag ñëpp bëggoon, mu ngi doon waaj ngir wuy ji boroomam.
Muy 1949.
1949, Seydina Issa wuutu baayam 40 ans. Keroog la tëdd ci ëtt bi, jikki-jikki mu mel ne ruu gi dem na. Ñu commencé yuuxu, jigéen ñi commencé jooy. Seydina Issa jugaat, ne leen: "Ni ngeen mën a tàggoo?" Daa di jóg ànd ak yenn personnalité, jublu ci ab néegam. Maam Ayta Seen nee na toppanaa ko, mais bi ma duggee ci néeg bi, maa ngi fekk Seydina Issa Rohou Laye yor xalima, loxo baa ngay lox, ma ngay bind.
Allahu akbar.
Kon bu ne Seydina Issa Rohou Laye ab jàngkat la, war nañ ko gëm. Nee na maam ay seen nee na ma dimbali ko, tëral ko. Bi ma koy tëral la mag ñiy dugg, fekk Baye May Ndooy jóge na hôpital, indiwaat médecin yi. Mais bi ñuy dugg la ñuy dégg Seydina Issa Rohou Laye di tagg boroomam ci tur yi gën a màgg. Jikki-jikki déggatuñu dara, silence total. Maam ay seen nee na ma dawal sama loxo ci ab dënnam, xam ne Seydina Issa génn na àddina. Keroog jaaxle am na. Seydina Mandione Laay rakkam mi ngi ci nekk bi, Seydina Babacar Laay rakkam mi ngi ci nekk bi, Baye Dun Paate rakkam mi ngi ci nekk bi, mbaam mu Ilimaan Mamadou Wade mi ngi ci nekk bi, Baye Mor Marème Diop mi ngi ci nekk bi, maam Ayta Seen mi ngi ci nekk bi, ak ki nga xam ne moom mooy ki ma doon wax sànq. Waaye ñu ne fan lañ war a denc Seydina Issa Rohou Laye? Am ñu ne waa nañ ko yóbbu Yoof ca baayam. Bi ñu consulter Seydina Mandione Laye, Seydina Mandione dafa consulter rakkam bu jigéen muy maam ay seen, ne ay seen, lan nga xalaat ñu def ka? Kon jigéen am na avis ci mbir.
Ah, bien sûr.
Maam ay seen ne ko: "Mandione, yow loo def rek d'accord naa ci." Seydina Mandione ne que Seydina Issa mii nga xam ne 3 jours a ngi mu nekk ci dugg diggante dund ak dee, sama xol man Mandione mayuma ma koy jagat jagate di ko teg ca oto ci ak tali bu mel nii naan dama koy yóbbu Yoff, nañ ko denc ca Cambérène. Mu ne ko d'accord naa ci loolu. Noonu lañ jëlee Seydina Issa Rohou Laye, bañ koy dugal ci biir suuf, nit ne waa da ngeen koy suul? Ñu ne ko dañ koy suul kay, baayam sax dañ ko suul, muy Seydina Limaamu alayhi salaam. Kooku tey la àdduna di jooy, ñu war ko ñaanal Ci mercredi bi di ñëw ca Rawdub Cambérène.
Incha Allah.
Mu nekk góor goo xam ne li ñu bàyyeel mooy discipline. Seydina Issa lim ñu bàyyeel mooy ouverture d'esprit.
Macha Allah.
Seydina Issa lim ñu bàyyeel mooy enracinement. Seydina Issa Rohou Laye lim ñu bàyyeel mooy fonk ak ay kilifa. Waaye Seydina Issa Rohou Laye lim ñu bàyyeel mooy secret bi nga xam ne moom la Mouhamad Bachir xamoon.
Macha Allah.
Mooy Yàlla rek a fi nekk.
Yàlla rek a fi nekk.
Assane, lépp loo am, lu mu mën a toll, loo xam lu mu mën a toll, bis dina ñëw ñu gas ba mu xóot dugal la ca.
Macha Allah.
Say soppe ñoo koy def. Dañuy toog nag ne dañ lay jooy ne duñ la mës a fàtte. Mais ay fan rek ñu fàttewaat la. Yére ya nga gënoon fonk moom la ñuy génnewaat di ko sol di ko sañse. Koo mën a doon dinañ la fàtte ngir dundaat.
Macha Allah.
Waaye nag jamono jooju yëpp day fekk nga weet yow ak sa borom. Seydina Limaamu nee na ku lii tiitalul kenn mënatu la waar.
Macha Allah.
Kon defe naa li nga xam ne moom moo fi indi woon Seydina Issa Rohou Laye, indi fi woon baayam, mooy ñu jubóog suñu borom. Xam ne dund gi amul benn importance bu dul bu ñu jàkkaarloog suñu borom mu bég ci ñun.
Macha Allah.
Illa man atallaha.